Yéen a ngi ànd ak Solo Média, 8 waxtu. Asalaamaaleykum. Fees ci boppu xibaar yi, ministre de la Justice génn waxaat ci Farba Ngom. Di ngeen dégg kàddoom moom Yacine Fall ñaari yoon ci xibaar yi. Lu mooy loolu itam, dossier Farba boobeek yaatu ga mu yaatu, waa APR itam génn nañu tontu, jàpp ni yëf yi dafa tas yaakaar fa ñu doon xaar ak niñ ko mujj politiser moo mujj jéggi dayo. Lu mooy loolu, xibaar sport nañ ci di dikk ak yéen. Li gën a fës mooy match Sénégal Égypte, demi-finale lay doon ci CAN bi ngi am ci stade Ibn Battuta nekk ca Tanger. Yéene kaay yi la ñuy ndax keppe xibaar yi di ci ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara. Farba Ngom daa yoroon téléphone ci kaso bi te loolu yoon da koo aaye. Am ñu muy waxal ñu nekk États-Unis ak Maroc ak Bangladesh. Yacine Fall, ministre de la Justice, moo def conférence de presse démb, xamal waa Sénégal li tax ñu tegaat loxo Farba Ngom ginnaaw bi ñu ko nangule woon ab liberté provisoire. Ñu déglu Yacine Fall.
Li ñu seet nag, li ñu gis nag, bi ñu demee di seet cellule am, ñu def ko 29 ci décembre 2025, moo ne dañ fekk moom mu yore ñaari téléphone portable, te loolu dañu koy tere koo xam ne kii yoon dafa teg loxo. Kooku violation loi bi nga xam ne mooy tënk képp koo xam ne kii yoon dafa la teg loxo nga nekk ci établissement pénitentiaire. Loi boobu di loi 87 15, règlement bi nga xam ne moo taxaw moo tëgg administration pénitentiaire. Appareil yooyu nag, bi ñu ko gëstoo, seet ko, xool ko, dañ ci gis ni moom mi ngi nekk ci ay waxtaan ak ay échange ak ay nit yu nekk bitim réew, Maroc, Mali, Autriche, Bangladesh, États-Unis. Mi ngi nekk tamit ci mbirum lijjanti xaalis, yénnee xaalis ci biir Sénégal ak sax bitim réew. Ba sax mi ngi nekk ci am na ay chantier yu muy tabax, mi ngi ko nit ñu bare, ay kilifa yu bare ci réew mi, ñi nga xam ne ñi dañu nekk ci mbir ci langue politique. Am na ci ñu waxal lu bare, am na ci koo xam ne kii ni wax na ak moom 400 yoon ci WhatsApp ak ay échange ak ay waxtaan tam ak ay avocat lu bare. Ci xam ngeen ne am na ñetti avocat yoo xam ne yi ay ministre la ñu woon. Am na ci kenn koo xam ne sax wax na ak moom lu bare, ay minutes yu bare bare bare, ay waxtu sax yu bare ci loolu. Wax na ak ay journalistes yu bare. Am na ci ñoo xam ne ñii wax na ceeg ñoom ay waxtoo waxtoo waxtu ci lu jóge ci période boobu ñu mu yore woon téléphone yi. Loolu nag seetlu nañ tamit ni bi ñu xoolee téléphone yi, gis na ni bare na ay bataaxal yoo xam ne yii mi ngi ko doon partagé. Boole na ci sax loo xam ne lii ci atte benn nit boo xam ne bii mi ngi ci loxo yoon, mi ngi woon ci loxo yoon wala mi ngi ci loxo yoon, ñu téye woon ko. Procès verbal bi, c'est-à-dire PV yi nga xam ne yii kenn waru ci teg loxo, moom ñi ngi ko doon yénnee, mi ngi ko doon jot, échanger ak ñeneen. Leneen li mooy nañ fa tamit ay vidéo yoo xam ne yii vidéo yu ñaaw la ci biir prison batan, di ko sax partagé ak avocat. Loolu nag am na lu ci topp loo xam ne ñun jàpp nañ ni tamit ay waxtaanu politique la, ay complot politique yoo xam ne ni dafa nekk ci loo xam ne dafa mën a yëngal Sénégal wala yëngal réew mi.
Mu nekk kàddu yi Yacine Fall. Yokkaat na itam ci yenn ci ay média yuy gën a graawal tawatu Farba Ngom, te loola ki xam-xamam màcc jëm ci wàllu booba mooy ki ko war a certifié ba tax mu def ci dànkaafu. Ñu déglu Yacine Fall.
Certains médias faisant état d'une incompatibilité sanitaire avec la détention.
Léeg-léeg ci ay xibaar dañuy faral di jaxase tolluwaay wér-gu-yaram bu Farba Ngom ak détention, te sax nag ay éléments yu objectif yoo xamante ne nag disponible na jëmale ci activité bu ñu dëggal, jëmale ci ay communication yu bari te wute, ak it ay flux financiers yu bari ci ay stratégie taxaw na. Bépp évaluation médicale boo xamante ne nag tukkee na ci autorité sanitaire yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci loolee, du gàllankoor benn yoon ngir ñu mën a taxawal yoon ci fee yooyu ñu duppee mbirum pénal yu bari te wute. Dinañ ci rek ubbi ab l'enquête yu xóot a xóot. May fàttali rek taxawaay bi nga xam ne nguur gu Sénégal amal na ko jëmale ci tolérance zéro ci mbirum criminalité yoo xamante ne dañ koy organiser, yenn ci ay violation bu règle carcérale ak yenn ci ay tentative yu instrumentalisation politique jëmale ci lépp lu ñeel wàllum justice te mu grave lool. Justice dina wéyandi li nga xamante ne moom lañ ko xamee ak taxawaay bu am solo ci strict respect bu loi ngir rek préserver li nga xamante ne mooy autorité bu état, waaye it confiance bi nga xamante ne it askan wi am nañ ci moom.
Respect de la loi et des droits afin de préserver l'autorité de l'État et la confiance des citoyens.
Loolu doon kàddu yu Yacine Fall. Ñu ngi jaajëfal Sira Béatrice Ndione mi nga xam ni moo ñu tekkil kàddoom yooyu ci kàllamay Kocc Barma, jëm rek ci li nga xamante ni bii mooy yenn ci ay média yuy relater bu baax a baax gravité tawatu Farba Ngom ci jamono ji nga xamante ni bii dafa am ñoo xam ni ñoom ñoo jagoo loole ngir war cee mën a bàyyi xel. Waa APR nag ñoom seen yaakaar dafa tas, ndax démb ci seen conférence de presse, ginnaaw bi Yacine Fall noppee, nee nañu dossier ba dañu ko mujj dëgg-dëgg nag def wàllu politique. La ñuy jàpp mooy comme dañu tuumaaloon Farba Ngom ci wàllu xaalis, lay ful la mooy ñu wax li nga xamante ni bii moom la ñu waxoon Sénégalais yi ci ak njàlbéen.
Muy indi ay leeral ak ay firnde ca détournement wala sàcc ga ñu tuumaal ki nga xamante ni bii moo di Farba Ngom. Seydou Gueye ak ay gaayam jàpp ni yëf yi mu ngi bëgg a jéggi dayoo. Ki nga xam ni moo di Mariam Thiam Babou mooy yor kàdduk APR ci kàllaame Kocc Barma, ñu teewlu ko.
Li ñu fi tax a toog tey, njàqare la, tiis la ci lu jëm ci wàllum yoon ci suñu réew. Démb bi décision bi wàccee, ñu ne juge d'instruction bi wax na ne Farba Ngom ak Tahirou Sarr toppeewu leen dara ci li ñu leen di jiiñ, ba dañu leen bàyyi nëgandiku, di leen woo saa yu leen yoon soxla, ndax dara teguñ ko lu leer ci loxoom. Nees tuut, Sénégalais yëpp apprécier loolu, waaye contentement bi, mbégte bi yàggul, ndax diir bu gàtt ñu ne procureur dafa laaj, su ma ko mënee wax ci wolof, Farba Ngom desaat ci kaso bi. Ndax lan? Dinañu may ñu fàttali tuuti fi mbir mi jóge ba procureur bu décidé lii warta bett kenn, muy ñaareel bi yoon. Farba Ngom, député maire des Agnam, dafa nekk ci commune am di fa liggéey, ànd ak président de la République Macky Sall. Am ku jóg ci réew mi mooy nekk géwél. Du ma rus a wax wax ndax premier ministre nee na ci réew mi géwél waru fee doon milliardaire, simple géwél waru fee tekki.
Loole di réaction waa APR ñoom démb ginnaaw sortie bu Yacine Fall. Ñu wax ci leneen muy syndicat de la santé des collectivités territoriales ànd gësëm ak SUTSAS lëkkatloog syndicat autonome de techniciens supérieurs de la santé dañoo bëgg amal ci àllarba ji 14 weeru janvier benn marche pacifique ci diwaanu Thiès lañ ko bëgg a defee. Syndicat bi la mu bëgg mooy ñu daal di leen di gën a jox gëdd, ni ki itam gën a xoolaat ñi nga xam ni ay techniciens supérieurs de santé lañu nekk ci hiérarchie A2 yu dañu leen koo xañ, ni ki itam seen atu retraite ñu yóbbu ko ba 65 at. Loolu la ñuy sàkku. Syndicat bi aussi la ñuy exiger mooy ñu fay leen sans délai indemnité de logement yi ñuy jagleel agent fonctionnaire yi nga xam ne ak contractuel yu nekk ci ministère de la Santé et de l'Action sociale. Liggéeykat yooyu itam nee nañu li ñu bëgg mooy bépp indemnité de logement ci agent contractuel yi nekk IDE, SFE ak TSS ak médecin yi nga xamante ni bii dañoo jàpp ni injustement lañ leen di faye. Ñenn ñi seeni indemnité dañ 75 000 la, ñi ci des 100 000 francs. Ñàkk yamale googe itam def nañ ci ay question dëxëñaale ko ci seeni ay revendication. Ngeen di ànd ak xibaaru suba gi, 10 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport.
Sport sur Africa 7.
Sénégal di jàkkaarloog Égypte demi-finale tey jii ci àllarba ji lay doon. Sabab na nag laata match di am, comme ni mu baaxoon di amee, sélectionneur bi Pape Thiaw daal di dellu soit jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, wane na confiance am ba noppi itam am na assurance ci équipe am, moral yi ak mental yi, macha Allah. Ñu teewlu kàddu Pape Bouna Thiaw.
À une équipe d'Égypte avec 7 étoiles. Je pense que c'est la meilleure équipe d'Afrique. Voilà, côté étoile. Mais
Équipe bu mag la noonu jàkkaarloo muy Égypte, di équipe boo xam ne équipe bu baax la. Moom rek moo fi am sept étoiles, maanaam moo gagné sept fois lii di compétition Coupe d'Afrique bi. Ñun tamit xam nañu bu baax a baax fi ñu koy jaar.
Ñu ngi waajal suñu bopp. Équipe la boo xam ni dafa bëgg jox la bal bi di défendre, su amee occasion dugal ko, surtout que ñoom dañu baax ci kaw, occasion bu ñu am dañu koy dugal. Ñun nag duñ leen may yooyu opportunité. Ñu ngi waajal suñu bopp, xam nañu itam ni nga xamee ne dañu mën a def ngir gagner match bi. Ñu ngi may wax ni ma suñu match yu mujj yi ñu tase ak ñoom ñëpp dañu dem tir au but. Moo tax ñu ngi waajal suñu bopp ci côté boobu tamit. En tout cas pare nañ ci fànn yëpp, moo xam lii di tir au but wala sax ñu gagné ko, mais li ñu gënal mooy ñu gagné ci biir match bi. En tout cas daal xam nañu bu baax a baax Égypte, xam nañu tamit équipe lañu boo xam ne lu baax la, te lim daan def jignu duñu ko bàyyi.
Le plus important, c'est de gagner, c'est sûr. Les deux derniers matchs c'est départagé au tir au but. Si on me dit que demain on gagne au tir au but, je suis.
Mu nekk kàddu yi coach bu Sénégal Pape Thiaw. Nation gaynde yi ci jàkkaarloog Égypte ngir jël ndam ni dem final. Ñu teewlu kàddu yi Kalidou Koulibaly.
Joueur yu am expérience, yàgg nañu joué ak ñoom, te boo xoolee ci njëlbéen bi daanaka ñenn compté wuñu leen, ñu bëri bokk. Ñu ngi doon wax ci favori ci CAN bi, lim Sénégal, lim Maroc wala Nigéria, Algérie ak yeneen. Tey buñ fi yegsee kon lu ñu liggéey la, ñu nangul leen ko nag. Waaye teewul ñu nit équipe bu mag lañu, dinañu def kéem kattan. Suba match bu rëy lay doon, dinañu xeex, dinañu def lépp li war, ndax ñun li ñu tax a jóg mooy jël ndam li, te loolu foofu ñu jaar ci Égypte. Kon ëllëg dinañ ko def, incha Allah.
Ki nga xam ne moo di milieu terrain Sénégal bi Habib Diarra, moom itam am na confiance, jàpp na ni équipe bi noppi nañu physiquement ak mentalement ngir affronter Égypte, gagné leen. Ñu teewlu kàddu yi Habib Diarra.
Demi-finale, on sait que l'Égypte, c'est une très grande nation.
Demi-finale lañ war a jouer, dañuy mel nu ñu daan mel, jouer suñu jeu bi ñu xamee woon. Ñu ngi waajal match bi comme niñ ko doon waajalee yeneen yi. Kenn xamagul, waaye buñ demee ci terrain bi dinañ xam ndax ay coppite mën naa am ci sunu wet. Waaye ak lu mën na xew, nañu gën a concentré wu, xam bu baax lu ñu bëgg. Dinañu tënku ci suñu jeu te duñu bàyyi xel lenn lu nu mën a déstabiliser. Xam nañ bu baax ni match bu mag la, waaye ñun ñoo ko war a mën a waaj ngir am ci ndam.
Ce qu'il y a autour, on sait que là, ça va être un très gros match, c'est à nous de bien préparer.
Mi kàddu yi bàyyeekoo ci kii di Habib Diarra. Donte woon ni absenté na ci match yi jiitu, moom Nicolas Jackson, teewul jàpp na ni ci waajtaay bi Sénégal xelam dal na ba nga xam ne mun naa jàkkaarloo ku nekk, ba tax na amul benn tiitaange ci demi-finale bi. Ñu teewlu kàddu yi Nicolas Jackson.
Préparé ko comme ni ñu préparé match yëpp rek, xam nga, comme match bu passé joué ma, mais xaw ma sax ndax suba naa. Lu gën a important mooy équipe bi gagné, équipe bi gagné rek lu mu am important, parce que compétition la. Donc compétition nga joué joué la, après gagné loo am njëriñ quoi. Mais lu gën a important mooy équipe bi gagné rek, ñu avancé dem final, Yàlla ma ñu si ndam suba, incha Allah. Match bu nekk dafa am, man joué naa match yu bëri yu mel noonu suma club ak équipe nationale aussi, mais dañuy préparé match bi rek mu gën a am entraînement tey, après suba ñu Yàlla.
Voilà, kooku doon Habib Diarra. Ñu daal di songu xibaaru bitim réew, doore ko ci Thaïlande. Benn grue bu daanu ci benn raay sabab wataraay ba def accident, 22 nit ñoo ci faatu, am itam lu ëpp 30 ci amay gaañu gaañu yu méttee métti. Looloo ngi am tey ci àllarba ji foofee ca Thaïlande. Manifestation yi am ci Iran, ki nga xamante ni bii mooy Donald Trump, njiit réew bu Amérique, ma ngay gën a sàkku ci waa Iran ñu def ay manifestation nekk seen ay réew ngir poser leen question ci li tax répression yu metti yi police bu iranienne def ci kaw manifestant yooyu la. Venezuela daal dinañuy commencé di libérer ay nit yu nekkoon ci kaso yi, te président ba fa nekkoon dugal leen ca kaso ba. Ni ki itam ubbi yenn ci ay réseaux sociaux yu Maduro moo fa nekkoon daf ko annulé woon wala daf ko arrêté woon foofee ca Venezuela. Kon loolee di wane kon gën a jigéento gi am diggante États-Unis ak itam ginnaaw Maduro biñ ko fa jëlee ak réew mi di Venezuela. 16 moo toftalu ci 8 waxtu, ñu dem ci yéenekaay yi.